Asalaamaaleykum mbokku Médina, mbokki Ndakaaru, mbokku Sénégal, comme nous voici. Ñoo ngi tey le 8 février. Ah, li ko waral, defoon nañ ci benn prélude muy deuxième édition Guddi Ndakaaru. Ñu ànd ceeg waa Asiko Family à la tête ak tête de file bi ku ci nekk Baxaaw. Baxaaw suñ ko waxee rek, xale yu ndaw yi rek ñoom ñoo ciy njëkk a zembre comme ni ngeen ko séenee. Xam naa tey dinañ leen ñëwal, dugal leen dans les coulisses de cette deuxième édition, tegal leen li nga xam ni tey asiko yi nga xam ni tey moom mooy yëngal xale yi. Également tam tàllal suñu micro également tam ñi nga xam tey autorité ñoom ñoo fi teew. Jano Dak Médina mu ngi lay nuyu.
Waa Dak Médina, maa ngi leen di fay, di rafetlu seen teewaay fii tamit, di wax ni namoon naa leen, géej nañ gisante, géej nañ waxtaan. Waaw, di leen di jaajëfal.
Kon nag mun na mën a rek te ñoo la rawaa. Encore une fois nga ñëwaat accompagner say rakk. Gisoon nañ ko, ce n'est pas la première fois nga accompagner Baxaw ak Asiko Family. Yan kàddu nga siy sànni?
Waaw, am na yenn yoo xam ne devoir la, dañ ko war a def par force, parce que dañ nekk ay xale yoo xam ne dañu nekk si biir Médina bi, am yar, am respect, am jom, bëgg a jëlee asiko bi fi mu toll nii, bëgg ko yóbbu feneen. Donc ñun suñu rôle du leneen lu dul accompagner leen, jàppale leen lépp luñ si mën, muy conseil, muy lu mu munti doon daal, ñu mottali leen ko pour ñu mën a yegg fi ñu yéene.
Ok, dama gis kon koo xam ne moom mooy manager xale yi, te fu te loo wax rek mu ne ma Jano Bokande Lamine Diop. Lan mooy sa diggante ak moom ak particularité boobu yàgg moom?
Non, kooku sama nit la, du tey. Bi ñuy nekk xale, xam nga, temps football nawetaan, muy joué Kusum, ma doon joué Gibraltar, léeg-léeg mu joué Dames, léeg-léeg mu joué feneen, mais dañu doon dajee si terrain yi, da doon métti. Xam nga, moom da doon nekkoon bañkat woo koŋ. Bu ñëwee ma woon ko lu métti. De fil en aiguille ñu apprécier wante. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit boo xam ne nitu dëgg la. Man loolu ma gën a neex si moom, lu mu sentir da koy wax, nu mu munti métti métti métti, day exprimer wu. Donc comme on dit rek, suñu borom mooy boole. Donc depuis lors ñu jàppante, yàgg na. Donc moo tax léegi lépp lu mu nekk rek dama siy dugg à 200 %, moom tam pareil ci sama côté.
Dakar dafa am lu ko samp muy maamu Baxaaw, waaye dafa am loo xam ne deuxième édition bi kontaan naa trop, waaye dafa am loo xam ne faaw ma déclaré ko. Politiciens Médina yi nañ jàppale jeunes Médina yi, politiciens Médina yi nañu taxawu waa Médina, politiciens Médina yi nañu gestu doomu Médina, politiciens Médina yi ci doomu Médina xewle war nañ takk seen digg, takk seen dàll, ànd ceeg ñoom, parce que c'est le Médina qui gagne, parce que Médina benn bopp la, waaye kenn mënu koy xaar ñaar. Te yaakaar naa tey Baxaaw li muy def fierté Médina la, turu Médina moo dem partout dans le monde, turu Médina moo dem fépp fuy Sénégal, turu Médina moo dem fépp foo xam ne askan bi soxla nañ ko. Kon may ñaaxaat képp kuy doom Médina, war nañu gëstu la jeunesse, képp kuy doom Médina war nañu gëstu les artistes Médina, gëstu ñi la xam ni ñooy homme culturel yi, parce que Médina tey ji Baxaaw ba bi tey waroon na am tey opposition, pouvoir, ñëpp waroon tase fii, parce que nekkul élection kese lay soxla ay Baxaaw, nekkul élection kese lay soxla tey doomu Médina. Non, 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 parce que lii fierté Médina la, c'est le Sénégal qui gagne, mais Médina mooy gagné.
Ok, spectacle bi tamit daf ñuy promettre, parce que gisoon nañ tam répétition bu fort.
Waaw, spectacle bi nag c'est très important, parce que man dama tey jii dama doon dem Paris ci Sidiki Diabaté bi, mais c'est à cause de Baxaaw moo tax ma gën a taxaw fii pour fekkee affaire bi. Mais li la xam mooy spectacle Baxaaw, lii Baxaaw répété moo na teg sëñ Axma Mbàkke. Sëñ Axma Mbàkke rek koo xam ne ginnaaw Yàlla ak Serigne Touba ak baayam ji baax Cheikh Amadou Modou Kara, moom lii yëpp moo ko waral, ndax sëñ Axma Mbàkke moo buux tey bés bi.
Bouba, tey ñu ngi si deuxième édition wu Guddi Ndakaaru, Baxaw ak Asiko Family. Fan ngeen toll tey instant bi nii ci organisation bi?
Waaw, ñoo ngi ci avant tout di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Dak Médina. Maanaam lii dañ ne lii may Médine tey, doomu Médina boo xewlee ak fu waay mën a nekk, ñëpp dañu war a ñëw taxaw jàppale, mooy comme ni ngeen koy jàppalee nii yéen waa Dak Médina, di leen ci remercier. Instant bi nag ñoo ngi si dernier réglage spectacle bi, léegi mu commencé te incha Allah dina bëri surprise daal.
Waaw, mais surprise lan la war a mën a nekk doon?
Non, bàyyi ci kanam tuuti rek, ci kanam tuuti rek, incha Allah le phénomène Baxaw dina, yaakaar naa dina yëngalati fii daal.
Ablaye Mbaye, kër gi Imo. Ablaye, tey nga ñëw jàppale say rak Baxaw ak Asiko Family, yan kàddu nga siy sànni?
Bon, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax yéen waa Dak Médina. Donc Baxaw suñu rakk la et que en plus nekk booy Médina. Gisoo man damaa jógee chantier sax directement ma ñëw fii, parce que xam nga Baxaw suñu rakk la quoi, donc mënuñu ko bañal dara. En plus tey ñoom ñëpp ñu dëkk biir Médina, demuñu def leneen, demuñu def lu bon, mënoon nañ dem def leneen, mais ñi ngi liggéey di góorgóorlu. Donc ñun loolu dañ ciy sawar, te lépp loo xamante ne affaire Médina la rek dañ ciy sawar. Tant que booy Médina yi ñu ngi si.
Ay position yu baax, donc ñun dañ ciy sawar. Donc Baxaw nekk suñu fierté et que tey fii ay Youssou Ndour jaar fi, ay artistes yu mag yu jaar yëpp nekk Médina. Ñoo ñaan Yàlla pour Baxaw toll foofu. Donc Baxaw kese mënu ko def, donc ñun ñëpp ñoo mën a boole suñu ay doole pour ñu yëkkati ko foofu pour mu yegg fa.
Adama, kon gis nga mi ngi nii, entrée baa ngi nii. Voilà, xale jigéen yaa ngi nii. Je vous laisse apprécier ce spectacle. Ah, di fàttali nag xale yi dañoo xaw a yéex a ñëw ba nit ñi sax xawoon nañ tiit tuuti, mais également soo xoolee salle bi mi ngi fees dell, nit ñi ñu ngi ñëw ak doole. Loolu mooy culture sénégalais. Malgré tout que sànq sax xawoon nañ tiit ndax lii dina tey dina teel a fees, mais soo xoolee salle bi mi ngi fees tuuti. Adama, damay bàyyi rek tuuti rek nga xool ambiance bi tamit également nit ñi ñu nuy.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Est-ce que yéen ngeen di baax? Eh, si sa tufa yaa baax.
Voici, voici le prince, l'artiste digne de ce nom, multidimensionnel, l'homme du grand théâtre, Bakhaw.
Estapo.
Suñu ay rak, suñu ay doom ñoo woote. Ñu nekk ay jeunes yoo xam ne dañu am ambition, comme ñoom ni ñu koy waxee chaque jour, dañu jël asiko bi bëgg ko yóbbu niveau boo xam ne mosu fa yegg. Donc ñun ñu nekk seen ginnaaw rek di leen jàppale, di leen accompagner. Donc c'est tout à fait normal tey ñu teew.
Est-ce que yaa ngi xalaat tey Asiko Family tey sur le plan international ñu yegg foofu tey?
Waaw, non, man loolu laa leen di wax chaque jour. Keroog bi ñu ñëwee kër ga ñoom Baxaw, loolu laa leen wax. Nee naa leen boo leen ko xeebee rek dina teel a dee, mais boo leen amee ambition yoo xam ne mën ngeen dem, parce que seen ay morom morom rek ñoo ko fi def si yeneen aar yi. Ñoom ça va être une première ñu jël asiko yóbbu ko international. Mën nañ ko, mais nañu liggéey rek, gëm seen bopp, ñun tam ñu jàppale leen.
Est-ce que tey jàpp na dañu war a inspiré tey su ku mel ni Doudou Ndiaye, suñu papa Doudou Ndiaye Rose, tey fu mu yóbbu woon tey sabar si àdduna, ñoom tey yóbbu
Waaw, bien sûr, moom dafa marqué culture mondiale, empreinte du Sénégal mu jaar si moom. Ñoom tam ñu am devoir boobu, parce que depuis lors artistes yi mag yi rek la ñuy dégg, mais ñoom ay xale lañ, ñu indi yor loo xam ne peut-être international xamaguñ ko. Donc opportunité la boo xam ne mën nañ yóbbu loolu foofu ba pare implanté ko foofu, jaayaale destination Sénégal, jaayaale destination Médina. Donc nañ ci gën a liggéey rek, gën si góorgóorlu ñoom.
Ko xanaa di kontaan si ñoom rek, di def lu rafet si biir Médina, xale yëpp di leen di suivre, di leen di topp. Boo gisee tey ñëpp a sawar ñëw seetaan si leen, ndax lu ñuy def am na solo.
Famille Asiko sunu ay rakk lañ, sunu ay doom lañu. Dañuy def lu am solo, ñu war a ñëw jàpp ci liggéey bi pour encourager leen, gunge leen pour mu egg si jàmm. Waaw, loolu daal moo waral sunu teewaay tey fi, parce que Médina la, on est une famille. Ñun ñoo war a jiitu, ñun ñoo war a nekk les premiers fans de famille Asiko pour ñoom ñeneen mën leen gunge. Loolu daal la moo ñu fi indi.
Asiko Family, macha Allah, tout est ok. Kontaan nañ trop ndax bëgg gi Baxaw bëgg Aïda Ndiaye moo tax tey ñu ñëwal ko, ndax dafa bëgg Aïda Ndiaye rek te Yàlla tax, moo tax tey ñu ñëwal ko.
Ñun ay sëru Aïda Ndiaye, vraiment Baxaw moom amuñu fayam, dañ koy bàyyi Yàlla rek. Ni mu def Aïda ak fi mu teg Aïda, ñun ñëpp gis nañ ko. Ñu ñaan Yàlla mu yàggali ko yoonam si jàmm ak salaam. Vraiment kontaan nañ.
Parce que lu ñu bëgg la, bañ ko yàggee, dañu yàgg formé lii ci Rue 9, sonn ñu de commencement bi suñu kër la amee, ñu continuer ci ba nëgë nii. Kon Yàlla, ñun dañuy ñaan Yàlla, Yàlla avancé leen, gën leen avancé ci darajey Seydina Muhammad.
Ndax tey sama doom moo xewle, moo groupe am Asiko Family. Ñu di leen ñaanal nag, ay xale lañu rek di door di commencé di door. Ñu di leen ñaanal liñ ci bëgg ak liñ ci yaakaar, yal na leen ko Yàlla defal te mu seddu guy ci ñoom. Vraiment ay jàmbaar lañu, dañoo ànd nekk si koñ bi, xuloowuñu, xeexuñu, Yàlla boole leen rek ñu ay xale ànd formé seen groupe. Ba tey lii ñu koy door ca koñ ba, ba tey ñuy ñëw Grand Théâtre.
Cosaan, cosaan.
Aïda Ndiaye fait doucement. Aïda Ndiaye fait doucement. Aïda Ndiaye fait doucement. Fait doucement.
Aïda Ndiaye fait doucement. Aïda Ndiaye fait doucement. Aïda Ndiaye fait doucement. Fait doucement, c'est pas normal.
Aïda Ndiaye fait doucement.
Aïda Ndiaye.
Aïda Ndiaye fait doucement.
Aïda Ndiaye.
Aïda Ndiaye
Aïda Ndiaye fait doucement. Aïda Ndiaye fait doucement. Aïda Ndiaye fait doucement. Fait doucement, c'est pas normal.
Aïda
Aïda moo demee àndandoo Aïda moo demee
Dundal santa Aïda Ndiaye, dundal santa Aïda Ndiaye, dundal santa. Tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Ay, ma chérie n'est pas là. Si elle était là, nous dansons la rumba. Elle n'est pas là. Ñëw naa sa kër di la laajte. Wóor naa la jëluloo ma. Eh waay Aïda, su ma lay woo wuy ma. Eh waay Aïda, su ma lay woo wuy ma. Da ngay foo may foo ñi foo ñi foo balaa moo dee. Aïda kaay. Yow munoo ma tere naan kaay leen ñu naan balaa moo dee. Yow munoo ma tere naan kaay leen ñu naan balaa moo dee. Ngay naan may naan ñi naan ñi naan balaa moo dee. Tàccu leen, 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 tàccu leen. Salaamaaleykum. Waaw Aïda, maa ko bëgg te Yàlla tax, xaaruma ci moom dara. Waaw Aïda, waa Sénégal a ngi nii.
Ndamalo sire ndamalo lay.
Ndamelo sire, ndamelo sire, ndame mooy. Ay ku ci xam sa ndey ba nga xam sa baay. Soo warul réew. Jàndongul doxu mu dëgg càmbar ëpp na la xasaay ndaw. Bul ma miin ba fàtte ma kóllëre ginnaaw lay féete. Ndamelo sire, ndamelo sire, ndame mooy. Waaw waaw waaw. Aïda, Aïda, gaay ba léegi kontaan guñ, gaay ba léegi kontaan guñ. Ay ku ci xam sa ndey ba nga xam sa baay. Soo waree réew, soo warul réew. Jàndungul doxu mu dëgg càmbar ëpp na la xasaay ndaw. Bul ma miin ba fàtte ma kóllëre ginnaaw lay féete.
Sori na. Hey mama. Hey ayo. Hey sori na. Sori na. Aye Khadimane ñëw na. Yegsi na. Hey mama. Hey ayo. Hey ñëw na. Ñëw na. Aye Papa Laay ñëw na. Hey mama. Hey ayo. Na weto. Le Papa Laay so de Medina weto. Le Papa Laay so de Medina weto. Ebilimosa ye mama bilimosa. Bilimo ye mama bilimosa ye ngesiko. Wa moom ñëw na, ñëw na, aye ñëw na, yegsi na. Hey mama, hey ayo. Ibrahima ñëw nga, ñëw nga. Ibrahima ñëw na, yegsi na. Hey mama, hey ayo. Ñëw na. Aye Ibrahima. Waa Gibraltar. Hey ayo. Ku ci tàccu ma way la, ku ci aw ma way la. Gaa yi yëngu leen, yéen baax wayal leen. Asiko yàgg na, mooy suñu cosaan. Leen ma way, fecc leen ma way. Ku ci tàccu ma way la, ku ci aw ma way la. Gaa yi yëngu leen, yéen baax wayal leen. Ku ci tàccu ma way la, ku ci aw ma way la. Gaa yi yëngu leen, yéen baax wayal leen. Asiko yàgg na, mooy suñu cosaan. Mama Diso ñëw na, Mama Diso ñëw na, Mama Diso ñëw na, Mama Diso ñëw na, moom sama yaay la. Mama Diso ñëw na, ku ci tàccu ma way la, ku ci aw ma way la. Gaa yi awule, yéen baax wayal leen. Ku ci tàccu ma way la, ku ci aw ma way la. Gaa yi yëngu leen, yéen baax ñëw na, Asiko yàgg na, mooy suñu cosaan. Tàccu leen ma way, fecc leen ma way. Bili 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 ma, bili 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 ma, bili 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 ma, bili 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 ma. Dakande ngoma, dakande, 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 dakande. Kelematuwe, bye bye, sumando. Osala basal sabana, etiti otiti ota. Gay loxo yi Tumani looy xalaat, tumani looy xalaat, tumani looy xalaat. Yow yaay sama doomi yaay, yow tumani booy dem yóbbu ma ay waay waay. Looy xalaate? Tumani looy xalaat, tumani looy xalaat, tumani looy xalaat, tumani looy xalaat, tumani looy xalaat. Yaay sama doomi yaay, yow tumani booy dem yóbbu ma hey waay waay.
Oh, et c'est parti les gars pour accueillir li nga xam ne mooy deuxième partie bi ak waa Asiko Family ak boy bu ndaw bi muy Baxaaw.
Medina fi la màgge, Medina City dëgg la. Gën la wundu gën la kili, foo ma woo ma wuyu la. Soo ma jaayee imbécile, dam lay gém woowe ma saay saay. Medina fi la juddoo, Medina fi la yaroo, Medina fi la màggee, Medina City dëgg la. Gën la wundu gën la foo ma woo ma wuyu la. Soo ma jaayee imbécile, dam lay gém woowe ma saay saay. Gën la wundu gën la kili, foo ma woo ma wuyu la. Soo ma jaayee imbécile, dañ lay gém woowe ma saay saay. Ibrahima. Medina fi nga juddoo, Medina fi nga yaroo, Medina fi nga màggee, Medina City dëkk. Medina fi nga yaroo, Medina fi nga màggee, Medina City dëkk la. Gën la wundu gën la kili, foo ko woo mu wuyu la. Soo ko jaayee imbécile, da lay gém woowe ko saay saay. Ndeysaan, waaw. Dames fi nga juddoo, Medina fi nga yaroo, Dames fa nga màggee, Dames City dëkk la. Ibrahima fi la juddoo, Medina fi nga yaroo, Medina fi nga màggee, Medina City dëkk la. Gën la wundu gën la kili, foo ko woo mu wuyu la. Soo ko jaayee imbécile, da lay gém woowe ko saay saay. Waaw waaw. Maanaam kaay yaa dëkke booru Cambérène di faj ay rab ak i jinne naanaan. Yaa dëkke booru Cambérène di faj ay rab ak i jinne naanaan. Fecc bu bees, fecc bu fecc, fecc bu bees, fecc bu fecc, fecc fecc bu bees, fecc bu bees, fecc bu fecc, fecc bu bees.
Fecc bu bees, fecc bu bees. Medina fi nga juddoo, Medina fi nga yaroo, Medina fi nga màgge, Medina City dëkk la. Papal fi la juddoo, Mabaas fi nga yaroo, Mabaas fi nga màggee, Mabees moom sama yaay la. Yaay borom Soumbédioune, Mame Bes way naa la, Medina City dëgg la. Gën leen undu, gën leen soo ko jaayee imbécile dalay gém woowe mo sasa. Waaw waaw, ndeysaan. Kay ma wax la yow Mame Bes lu mu ma jaral. Ndeysaan. Medina fi nga juddoo, Medina fi nga yaroo, Medina fi nga màggee. Gën leen undu, gën leen kili. Soxna Ayda gore nga, Soxna Ayda, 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 Soxna Ayda. Bilaay gore nga, walaay gore nga. Gaay no nooy, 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 no nooy. No nooy, no nooy, no nooy, no nooy, no nooy. Soxna Ayda danga baax, yaa boole njaboot gi. Soxna Ayda danga baax, yaa boole njaboot gi. Xiifuñu maruñu, bilaay danga baax. Soxna Ayda danga baax, yaa boole njaboot gi. Xiifuñu maruñu, bilaay danga baax. Ya gore soxna moo gore. Bilaay tabe nga, walaay tabe nga. Soxna Ayda gore nga, bilaay tabe nga. Aliou, bilaay gore nga. Soxna Ayda gore nga, Soxna Ayda gore, Soxna Ayda, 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 fokk lu mën a yóbbu rek fo yegaagu. Soxna Ayda gore nga, Soxna Ayda, Soxna Ayda, Soxna Ayda, Soxna Ayda Saliou, Soxna Ayda, Soxna Ayda Saliou, Soxna Ayda, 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 bilaay gore nga, walaay gore nga. Kontaan na, kontaan na, bilaay gore nga. Kontaan na, kontaan na, bilaay gore nga. Kontaan na, kontaan na, bilaay gore nga. Soxna Ayda gore nga, Soxna Ayda, Soxna Ayda, Ayda Saliou, Ayda Saliou, Soxna Ayda, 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 bilaay gore nga, walaay gore nga. Soxna Ayda, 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 bilaay gore nga, walaay gore nga.
États-Unis ñu woo la ngir teeru ko, nga ànd ak sa équipe bi yëpp ñëw, te ñun amuñu ku dul moom. Moo tax tey bi mu nee nañ fi ñëw, ñu defee nii ñu defee. Waaye yow xam nga ni li ci xol yi ëpp na lii. Président Daouda Thiam moom la ñu àndal, soxna Bambi Thiam, Serigne Saliou borom Daaru Salaam mu Serigne Béthio, soxna Aïda Saliou, Serigne Saliou borom Xelkom, jëwriñ Ibrahima ak mboole seen jëwriñ yi universel yi. Waaye de passage ñoo ngi invité ñëpp 17 avril 2025. Ñoo ngi leen di invité yéen ñëpp 17 avril 2025 Madinatu Salaam, fa Serigne Béthio soxna Aïda Saliou. Dina neex, dina riir, dina yëngu. Baabu Laay, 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 Baabu Laay.
Kura, kura misaan yaa mate nelaw. Eh, man ba ma ko gisee. Man ba ma ko gisee. Man si la ànd ak moom.
Ma ko gisee, man si la ànd ak moom. Man bu ma ko gisee, man si la ànd ak moom.
Na di bokara ye. Na di bokara ye. Kura, kura misaan yaa mate nelaw.
Misaan man wey naa la. Man ba ma ko gisee, man ba ma la gisee, Maam Cheikh borom Misaan, man wey naa la. Maam Cheikh borom Misaan, man wey naa la. Yaa doyloo Maam Cheikh Fall, man wey naa la. Yaa doyloo man ci la ànd ak yow. Maam Cheikh. Maam Cheikh borom Misaan, yaa moom dina la. Man ba ma ko gisee, ba ma ko gisee, jàmbaar, jàmbaar, jàmbaar angi Modou Mame Marème Seye, généralu Bamba jile di jàmbaare. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jàmbaare. Waaw waaw. Jàmbaar, jàmbaar, jàmbaar angi Modou Mame Marème Seye, généralu Bamba jile di jàmbaare.
Jàmbaaro. Modou Mame Marème Seye. Moom moo di jàmbaar, wallahi jàmbaar, ah, jàmbaar ngi Modou Mame Marème Seye, généralu Bamba kile di jàmbaare.
Jàmbaare, jàmbaare.
Marème Seye. Oh, moonu indil diwaan, mélodie divine, porte de la vérité. Modou Mame Marème Seye, généralu Bamba dal kile di jàmbaare.
Jàmbaar.
Jàmbaaro. Ey Modou Mame Marème Seye. Mooy bay borom ba am di Mustafa, bay jili yam li xaa kenn du Modou Mame Marème Seye, généralu Bamba dal kile di jàmbaare. Jàmbaaro.
Jàmbaaro.
Modou Mbacké Bari yow la.
Laquwaay wiruwaay yow la Jakara Modou Mbacké Bari mooy gouverneur général be yow la, yow la waay.
Yow yaay gouverneur général, yow yaay suñu l'ambassadeur. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ku dul Cheikh Ahmadou yaay gouverneur général.
Wiruwaay laquwaay yow la Jakara
Modou Mbacké Bari yow la.
Ambassadeur de la paix waaw yow la Jakara
Modou Mbacké Bari yow.
Doy na sëkk laquwaay yow la Jakara
Modou Mbacké Bari yow la.
Sëñ Bamba wallul Sénégal yow la Jakara si lampi baatin nang ko taal yow la Jakara
Modou Mbacké Bari yow la.
Kolu murid bëggoon na naal yow la Jakara
Modou Mbacké Bari yow la.
Mu doon njëriñ ci xarnu bee
yow la, yow la. Modou Mbacké Bari laalu Bamba yow la.
Soy lampi baatin nang ko taalo yow la. Balu murid bëggoon na naal yow la. Mu doon njëriñ ci xarnu bi bilaay. Wéeruwaay laquwaay yow la, yow la Jakara yaay gouverneur général be yow la.
Yaay l'ambassadeur de la jeunesse.
Yow la Ahmada Wiiruwaay laquwaay yow la, yow la Jakara gouverneur général be yow la Jakara. Wéeruwaay laquwaay yow la, yow la Jakara.
Modou Mbacké Bari yow la.
Wéeruwaay laquwaay be yow la, yow la Jakara.
Modou Mbacké Bari yow la.
Bay Afiya bu Maam Fallilu bilaay yow la. Afiya Bay Karim bilaay yow la.
Afiya borom xayra yow la.
Sant naa soxna Ayda Saliwo yow
la. Afiya borom xayra yow la.
Wiiruwaay laquwaay be yow la, yow la Jakara.
Modou Mbacké Bari yow la.
Man sant naa soxna Ayda Saliwo yow la, yow la Jakara.
Modou Mbacké Bari yow la.
Yow wiiruwaay laquwaay be yow la, yow la Jakara.
Modou Mbacké Bari yow la.
Man sant naa soxna Ayda Saliwo yow la.
Jakara Modou Mbacké Bari yow la.
Ambassadeur de la paix yow la, yow la Jakara.
Modou Mbacké Bari yow la.
Wéeruwaay laquwaay be yow la, yow la Jakara.
Modou Mbacké Bari yow la.
Man sant naa soxna Ayda Saliwo
yow la Jakara. Modou Mbacké Bari yow la.
Ab cantakoon dafay sax a bége waaw.
Yow la Jakara. Modou Mbacké Bari yow la.
Cheikh Béthio Maam Bambi Caam billahi
yow la Jakara. Modou Mbacké Bari yow la.
Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliwo yow la. Waaw.
Modou Mbacké Bari yow la.
Cheikh Béthio mooy borom cant gi billahi
yow la Jakara. Modou Mbacké Bari yow la.
Mooy jaamu Rëy a rëy. Baxaaw am nga lu rëy a rëy, yow la. Sa waaji namm naa la, yow la. Man sant naa Baay Sall, yow la, yow la. Sant naa, bëgg naa, yow la. Man sant naa, bëgg naa. Yoo, sant naa, bëgg naa. Cant gi dafay gën a law ba faw, yow. Wallahi cant gi dafay gën a neex bilaay.
Yow la, yow la, Modou Mbacké Bari yow la.
Ndax ku sant ñu dolli la, yow la.
Yow la, Modou Mbacké Bari yow la.
Ab jaam dafay sant ñu dolli ko.
Yow la, Jakara, Modou Mbacké Bari yow la.
Wallahi cant gi dafay gën a neex, yow la. Ay waay.
Yow la.
Wéru waay, làquwaay bee, yow la. Wéeru waay, làquwaay bee. Wéeru waay, làquwaay, yow la, yow la. Wéeru waay, làquwaay bee, yow.
Mamburu! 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 Jakara, Modou Mbacké Bari yow la.
Tey tamit ñu nekkoon le 8 février, tey mu ñëwaat wanuwaat boppam, solal na xale yi, jàppale na xale yi, yéeg na ci kaw estrade bi, wane na fa boppam. Sëñ bi, tey lan ngay wax tey ci bésu Baxaw bi nga xam ne tey yow dan ñun dem sargal ci nga bokk?
Waaw, macha Allah, xanaa santaat buur bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu may ñu fekkee ko tey, julli ci yonentam bu tedd bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaarale ko sunu jàmbaar ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. La ma leen waxoon keroog rek ca répétition bi ba ngeen fa teewee, ma leen di ziar yéen it waa Dak Médina TV, di leen ñaanal tawféex. Waaw, am nañ mbégte ak contentement ndax dañoo bokk ci ñi nga xamante ne bi ni daf ñoo dara jaale bis bi. Ñoom it ñuy ay jeunes bokk ak man génération, ma gis seen loxo set, donte ñu yëngu ci asiko, waaye doon ñu am yar, doon ñu am teggin, doon ñu nangoo liggéey, doon tamit ay jaamukatu Yàlla. Waaw, looloo jàpp googu laa gis ci ñoom ak ni ñuy dundalee Médina ak li ko wër. Ndax dama koy wax, wax naa ko keroog, ma ni man awma lu dul Gueule Tapée, Médina, Fass, Colobane, Rebeuss ak li ko wër ba Plateau. Kon ñoom bu ñu nekkee ay doomi Médina, nekk Médina te kenn jëppiwuloon, kenn gisu leen ci loo xam ne dañ leen cay xeeb, ñuy yëngu ci lii nga xamante ne bi nii aar la. Ñu nit sëriñ bi di ñu liggéeyloo ci artistes yi ak sportif yi, looloo tax ñu sañ fee teew tey. Ndax ku xamul rek gisul yàgg gis ni sëriñ bi Mbàkke la sant, lu tax mu teew ci barab bi? Dafa fekk ni ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni li mu gàll suñuy mbagg ne ma kat sa mission mooy artistes yi ak sportif yi, looloo waral suñu teewaay tey ngir jàllale message yu sëriñ bi.
Message bi tey nga ñëw, baat bi neex lool, macha Allah. Nga koy tagg sa maam. Lan mooy secret tey si sëñ bi? Parce que ba nga yéegee tey, yéegal nga tamit vraiment tamit ñi fi teewoon.
Ñun ay lantinoor lañ. Secret bi du dara lu dul Cheikh Ahmadou Kara Noreyni, ndax dégg gi moo nu ko jox, air yi moo nu koy jox, neex baat gi ci moom lañ ko jëlee, donte sax mënuñu koo dab, ndax moom da nga koy bernee ba noppi. Ñi ngi jéem nag, ñi ngi góorgóorlu ci liggéey bi. Waaw, doom ja baay ja, olof da koy wax, waaye ñun moom bàyyi ñu doon ay taalibeem rek, bàyyi ñu doon ay jaam-jaamaatam, nekk ci ronam di sàkku ngërëmam. Waaye daal bëgg nañ maanaam mu am satisfaction ci li nga xam ne mi ngi ñu ciy liggéeyloo ci biir jeunesse bi, waaw.
Biñ la sargalee bés bi tamit tuutaloo ko. Xale yi dem liñ fi sol yëre yi, macha Allah, mu rafet trop.
Nga solol leen ko, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga olof daf ne bëgg goo gis yëg moo koy fay. Doomu aadama yi bari nañ, ñi ñu maasel jamono bari na, mënoon nañ xool ku leen neex ñoo ñu duppee ko ko. Waaye buñ xoolee suñu jëmm ji xeebu ji, xam nañ ni kat ñu nit suñu mission du dara lu dul œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Ñu ñëw ànd ak man ci liggéey boobu noonu. Moo tax man it bu ma amoon lu ko ëpp sax defal leen ko. Ma xam ni kat bis yu mel nii dafay yell nga sol lu taaru, sol lu rafet, sañse. Ma ni kon naa songu lii barkeelu ci defal leen ko ñoom ñëpp. Buñ doonoon 99 personnes tamit, suñu borom mën na ko.
Xaadim Rasul Bamba. Seytaane bëggul Seex Bamba. Bamba. Yaa ko tey da lay duma daan la. Bamba. Allahu la ilaha illallah wo. Maam Xaadimu Rasulullah Bamba. Waasu ni mangalu Bamba. Ngi waasu ni mangalu Bamba wa. Illallah imam. Jarama Baxaw Baxaw wax leen ñun Baxaw la ñu bëgg.
Dégguma, dégguma.
Ñun.
Nana.
Dégguma, dégguma e ñun.
Nana.
Baxaw la ñu bëgg.
Dégguma, dégguma.
Ñun.
Nana.
Ku bëgg Baxaw, ku ma tàccul Baxaw.
Baxaw la.
Yàlla na sa yaay dem Makka. Tàccu leen Baxaw. Tàccu leen Baxaw. Tàccu leen Baxaw.
Merci beaucoup.
Tàccu leen Baxaw.
Gars yi, bii moom dañ koy denc kaay. Ku way lii? Gars yi, ku way lii? Ndax yéen a ngi kër kër liggéeyal suñu askan. Dina baax, yàgg yàgg dina baax, waaw. Gaay, kaj kaj, loolu rek laa bëgg a dégg. Kaj kaj kaj. Dégguma, dégguma.
Dale Rasulullah Mustafa gën gi mi def, waaw góore kontaan naa. Soxna Ayda Saliw jàmbaari Seex Béthio, waaw góore kontaan naa. Soxna Ayda Saliw jàmbaari Seex Béthio.
Bro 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 bro. Yéen ñëpp yëpp yéen ñëpp.
Yaa bëgg Soxna Ayda, yéen a bëgg Soxna Ayda, waaw góore.
Bro.
Kenn la.
Ah, dama bëgg ñëpp ñëpp def nii benn loxo rek.
Ku sopp yaa Rasulullah Mustafa gën gi mi def, waaw góore yéen kontaan naa.
Yëmmi Bamba daa melowoo taaru teeraglu.
Soxna Ayda Saliw jàmbaari Seex Béthio, waaw góore
Kenn la.
Ah, Mustafa.
Soxna Ayda Saliw jàmbaari Seex Béthio, waaw góore
Kenn la.
Bamba doy na làquwaay, doy na sëkk wéeru waay.
Ahmadu kenn la.
Dama bëgg ñëpp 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 déglu leen ma leen may wax.
Yaa baax waay.
Ngeen aw loolu.
Ndeysaan.
Bamba doy na làquwaay, doy na sëkk wéeru waay.
Ndeysaan.
Ahmadu mi
kenn la.
Amoo denda am.
Kenn la.
Di la sant war na ma Sëriñ Bamba kenn nga.
Ahmadu kenn la.
Na ñëpp aw loolu. Bleu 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 bleu. Tée leen ko foofu rek ma wax ak ñii. Su ma nee Sëriñ Bamba kenn nga, amoo dend amoo maas, ngeen ne Ahmadu mi kenn nga. Di la sant war na ma, di la jaamu war na ma.
Ahmadu mi kenn la.
Màggal leen ko amul maas, Sëriñ Bamba kenn nga yow.
Ahmadu mi kenn la.
Xaadim Rasulullahi waat naa ni kenn nga.
Ahmadu mi kenn la.
Di la jaamu war na noo Ahmadu kenn nga.
Ahmadu mi kenn la.
Sëriñ Saaliw àjjana borom Tuubaa ak Njaaréem yow.
Ahmadu mi.
Màggal leen ko amul maas. Sëriñ Saaliw kenn nga. Jëmmi Bamba daa melo taaru teerak lu.
Ndeysaan.
Baatinu Yàlla ak zaahiru Yonen bi la gàlloo.
Xalil Yahuda.
Ndeysaan.
Ku sopp Seyduna Muhammad defal nii nu magal.
Waaw waaw.
Baayu Fatima, baayu Rokaya, maami Useyno, maami Asano. Xare na ba dadaaya maama moo fa daan. Ku sopp Rasulilaay defal nii nu magal. Mooy yaaru
Ahmadu kenn la.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaw góore kontaan naa.
Sëriñ Bamba kenn nga waat naa ni kenn nga. Amoo dend amoo maas amoo dend.
Kenn nga. Afiya Fallilu kenn nga.
Lay la la yaay borom. Cheikh Afia mu Fallilu doy gono.
Lay la la yaay borom xay.
Nanu magal maam Afia mu Fallilu. Yaay sunu baabu laaye, yaay sunu baabu laay, baabul jannate. Loxo ca kaw. Ku sopp Sëñ Fallu loxo nel nii sa loxo. Ana taalibe Sëriñ Saaliw yi, na ñëpp magal soxna Ayda. Ku sopp Sëñ Ayda loxo, ku sopp Seex Béthio loxo, ku sopp Seex Béthio loxo, nel nii sa loxo. Ku sopp Seex Béthio loxo, nel nii sa loxo. Ku sopp Sëñ Fallu loxo, nel nii sa loxo. Maam borom borom, maam borom, c'est la borom, encore borom, toujours borom. Babulaay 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 babul jannate.
Yow yaay suñu baabu laay,
yaay sunu baabu laay, baabul jannate.
Ku sopp borom daaru loxo nel nii sa loxo. Ku sopp borom daaru loxo nel nii sa loxo. Moom borom, c'est le borom, toujours borom. Babulaay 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 babul jannate.
Yow yaay suñu baabu laay,
Babulaay
suñu baabu laay, baabul jannate.
Ku sopp soxna Ayda loxo nel nii sa loxo. Ku sopp soxna Ayda loxo nel nii sa loxo. Ku sopp soxna Ayda loxo nel nii sa loxo. Ku sopp soxna Ayda loxo nel nii sa loxo. Moom borom, c'est le borom, toujours borom, moom borom. Alaaji Fallu Ba, Alaaji Fallu Ba, jey borom di ndenge Fallu galas bayu beno. Serigne Fallu Ba, waaw waaw. Galas bayu beno.
Sëñ Fallu benn yoon, Sëñ Fallu ñaari yoon, Fallu magu Basiro Ba, Fallu galas baay benno. Suma yaaya boyo sobe Yàlla lépp dina baax ba ñuy nekk gone yaa ñu daan woyal waaye léegi Man maa lay wayal. Waaw waaw, sama gaay yi. Suma yaaya boyo, ñaanal ma yaay. Bu soobee Yàlla, lépp dina baax. Ba may nekk gone, yéen a ma daan wayal. Waaye léegi man maa lay wayal. Suma yaaye boyo, ñaanal ma yaay. Bu soobee Yàlla, lépp dina baax. Ba ñuy nekk gone, yaa ñu daan wayal. Waaye léegi ñun ñoo lay wayal. Yoo, yaay booy benn wayal mami yow mama wayal mami yow mama wayal mami yow Aja wayal mami yow Aja Ibrahima wayal mami Marème wayal mami Yaya boy wayal mami Yaay boy wayal mami Fat Njaay wayal mami Ndey Marème wayal mami E Carolina, e bébé Caroline, e no mala. Momo bule wayal mami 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 Yow Carolina, yow bébé Caroline, eno mala. Yow Morlu wayal mami Chéri Aïda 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 wayal mami Momo Caroline, bébé Caroline, eno nala. Eh, yo. Amo sile, amo sile, amo sile, amo sile. Chéri Aïda boo ñëwul mu ñaaw. Ay sama waa jaa ngi ne. Chéri Aïda boo ñëwul mu ñaaw. Ay sama waa jaa ngi ne. Amo sile, amo sile, amo sile, amo sile. Ah, ah, ah. Arrière bora, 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 arrière bora. Waa ko ñu nee nañ, waa ko ñu nee nañ, waa ko ñu nee nañ, yàquñu réew mi, Moo sile. Arrière bora, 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 arrière bora. Yow Fallou Gaye boo ñëwul mu ñaaw. Ay sama waa jaa ngi ne, bul ma miin, bul ma miin, bul ma miin ba fàtte ma ko mu ñaaw. Waaw, lay lay la la. Bul ma miin, bul ma miin, bul ma miin ba fàtte ma ko mu ñaaw. Ah! Ay sama xarit baange, ay sama xarit baange naan waaw waaw gore di woo. Ay sama xarit baange, ay sama xarit baange naan fàtte ma kon mu ñaaw. Waaw, lay lay la la. Yéen asiko bi boo leen ñëwul mu ñaaw. Ay sama gaañaa ngi ne. Amoo sile, amoo sile, amoo sile, amoo sile. Ah! Ah! Waaw, kii c'est le nouveau animateur qui est le meilleur de sa génération.
Merci beaucoup. Baxaw. Si suuf rek, si suuf, si suuf, si suuf. Sama teewaay fii mënul woon ñàkk. Dama la bëgg féliciter ndax tu as rehaussé les Asiko au Sénégal. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax, s'il vous plaît, ngeen tàccuwaat Baxaw Asiko bu baax. Baxaw, pare naa ci wax ji.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Kontaan naa. Yow Pulo boo ñëwul mu ñaaw. Ay sama waa jaa ngi ne. Yow Pulo boo ñëwul mu ñaaw. Ay sama waa jaa ngi ne. Yow Pulo boo ñëwul mu ñaaw. Ay sama waa jaa ngi ne. Yow Pulo boo ñëwul mu ñaaw. Ay suñu waa amoo sile, amoo sile, amoo sile. Ah! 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 Arrière bora, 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 arrière bora. Yow tonto Dabo ñëwul mu ñaaw. Ay sama waa jaa ngi ne. Yow tonto Babo ñëwul mu ñaaw. Ay sama gaa ñaa ngi ne. Yow tonto Babo ñëwul mu ñaaw. Ay sama waa yaa ngi ne. Ñëwul mu ñaaw. Mbar, mbar. Yow mbar boo ñëwul mu ñaaw. Kontaan na ma, kontaan na, kontaan na ma. Yow Pulo kontaan na. Waaw, waaw. Kontaan na ma, kontaan na, kontaan na ma. Yow Pulo kontaan na. Laay lay la la. Yow Pulo kontaan na, kontaan na, kontaan na, kontaan na, kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na ma. Yow Pulo kontaan na.
Kontaan na, kontaan na, kontaan.
Lay lay la la. Bigi.
Kontaan.
Yow Bigi kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na ma.
Kontaan na.
Yow da
kontaan na. Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan.
Yow tonde.
Kontaan na.
Dakar,
Wi Dakar, Dakar,
Borom ñëw yi.
Deuxième édition anniversaire Asiko Family, gis ngeen tey spectacle bu haute facture bi fi xale bi fi prestation bi fi xale yi def. Maa ngi taxaw nag un des membres également de Asiko Family, Keba. Keba, nuyu naa la.
Ma lay fay, di nuyu waa télé bi, di nuyu gars yi Dak Médina, di leen bëggee, di leen wax kontaan nañ si ñoom, gis nañ seen taxawaay.
Ok Keba, tey wonete ngeen seen bopp. Deuxième édition anniversaire Asiko Family, ngeen def chorégraphie yu am solo. Mun nga ñëwaat tey ci waajaay yi tey li ngeen fi def tey?
Waaw, gis rek dañuy dellu sant Yàlla nag, di gërëm suñu waajur nag, ñoom ñu ñaanal ba ñu toll fi ñu toll. Waaw, di leen wax comme rek comme ni nga ko gisee rek, sonn nañ, répétition yi métti na, dégg nañ lu ne, gars yi wax nañ lu ne, ñu dem ñu tam ñu gëm lu ñu gëm rek, xam ne lii dañ ciy sotti, day sotti incha Allahu rabbi. Waaw, loolu moo ñu suñu gëm-gëm daal moo ñu indi fii ba ñu yeggal li ñu bëgg a def.
Gis nañ tamit ñi ngeen ko tuddee sargal yi, ñu si mel ni soxna Aïda Saliou mu envoyé fi délégation, sëñ Axma tamit moom tamit mu dugg tam def fi prestation bu rëy. Lan ngay wax si ñooñu?
Waaw, ku si mel ni sëñ Axma, dañ koy delloo njukkal, di ko di kontaan si moom, di ko wax Asiko Family bëgg nañ si ñoom, bëgg nañ si ñoom ñëpp, moo ko soxna Aïda Saliou. Ndax ki nga xam ne moo di so lu mu tuddee sax sëñ Axma Mbacke, moom mooy l'ambassadeur de la jeunesse, moom ñun la fi nekkal. Ñun dañoo dem seeti ko, wax ko suñu bëgg-bëgg. Yàlla def nag moom mu fekk na moom daal nañu suivre, Yàlla def na moom daal nañu suivre, mu ñëw mu wax ñu lu mu teg yëpp, plan yi mu teg yëpp nañu yéen même bu dul woon boo leen ñëw fii sax dama leen di jàppale, may leen affaire yére ñu sol deuxième partie, moom moo ñu ko ñëwal. Soxna Aïda Saliou invité ñu fële Mbour Medina Salaam, teral ñu si kanamu mbooloom yëpp, ba pare jox ndigal taalibe bi ne leen dem leen fekke ji gars yi. Te gis nañ taxawaay bi nag, kontaan nañ si ñoom ñoom ñëpp.
Tey li ngeen fi livré yombul woon de, am na tamit loo leen teg. Mën nga ñëwaat tey fi ngeen jaar ba nga xam te spectacle bi ñu war ko mun a am?
Metti na barke Serigne Bamba waay, metti na trop, mënu ma leen ko expliquer sax. Billaay wallaay, tar na trop suñu côté nag, surtout ñun tëggkat yi ñu daj lu metti, mais dañ koy muñ, xam ne lii ñun ñoo ko bëgg. Waaw, boo gisee yi ñu def fii yëpp ci salle bi yëpp, répété nañ ko lu mu ni ñu koy répété matu sax un mois. Billaay wallaay, na ñun ñu ngi woon si leneen instant yii, ñu ngi doon lijjanti nan la ñuy def jaay suñu ticket yi, nan la ñuy def ba gars yi jàppale ñu di dugg génn. Fin temps lañ commencé répété, te Yàlla def na li gën si ñun, waaw.
Ban message ngay lancé également tey bi nga xam ne tey nit ñi wuy si nañ leen également tamit spectacle bi réussir ngeen ko?
Waaw, gars yi dañ leen di sant di leen gërëm rek, ñun amuñ ñu dul ñoom. Non, bu leen neexoon ñu toog seen kër ne ax booy li ñuy def amul sens, mais dañoo xam ne ñun ay xale lañ, dañoo gëm lu ñuy def, ñëw duñu jàppale. Gis nga mbooloo bi ñëw fii yëpp, ñu leen di sant, amuñu seen fay ak Serigne Bamba, amuñu seen fay. Li ñuy wax dañu leen ñaanal Yàlla gudd fan rek ak wéru yaram ba yeneen édition di am incha Allah ñu ñëwaat.
Tey nag ki nga xam ne moom mooy manager xale yi ba nga xam ne ñu ngi tegu ci raay bi mooy Lamine Diop. Tey tamit deuxième édition bi, c'est une réussite totale, gis nañ spectacle bi fi am. Lamine, lan ngay wax tey au sortir de deuxième édition wu anniversaire ba Asiko Family?
Waaw, asalaamaaleykum, di nuyu waa Dak Médina, di nuyu waa Dakar Médina, waa Sénégal, di ne alhamdulilah, sant Yàlla. Tey nag bésu confirmation la woon, confirmation ak jëli li des lañu waxoon. Dafa amoon lu ñu fi defoon daaw mu des, ñu ñëwoon pour jël si ko confirmation, waaye il fallait ñu ajouter une plus luñ fi tegaat, te Yàlla def na jàmm, macha Allah. Ren daanaka du ma ne moo dàq daaw, waaye am na lu ci soppeeku, sant Yàlla, alhamdulilah.
Qu'est-ce qui a été déterminant? Parce que gis ñoo nañ fi daaw, gis nañ, ñoo nañ fi ren, gis nañ, te xam nañ tamit am na lu ci tegu, dolli nañ ci jumbo, dolli nañ ci magie.
Xol yi fi daje tey ñoo ànd. Ni ñu ñëwee Yàllaa ko def, suñu tuddee tamit Yàlla dafa am lu mu def ci ñoom, te loolu c'est à saluer quoi, ñu bàyyi ci xel. Tuddee du woon hasard biñ leen di tuddee, li taxoon ñu tuddee leen tey moom lañ fi gis, maanaam tey ay xol yu daje rek ñoo fi nekk tey, macha Allah.
Mais man dama am benn leen lu may question bu may posé quoi. Spectacle réussir na, salle bi fees na, mais j'ai pas senti la présence de beaucoup d'autorités de la Médina, Ndakaaru, Jaraaf, dégguma leen fi, monsieur le maire dégguma leen fi, ak ñeneen ak ñeneen. Lan moo waral loolu?
Waaw, ñooñu nga lim ñëpp dañu mës a accompagner nag, dañu mës a accompagner. Peut-être ñu leen di gis, ñu leen di ñàkk gis, am na ñu leen fi teewal. Mais Médina en miniature ñëpp ngi fi woon, macha Allah.
Peut-être ñaañ seen présence moo fi nekkul, te li ci ëpp sax daanuñu ñëw, ñoom seen loxo lañ daan santi rek. Mais sant Yàlla, Médina bi yëpp ñu ngi fi woon te ñu ngi leen di gërëm, ñu yàgg dimbali lañ. Peut-être nag li tax ñëwuñu, dañoo nekkul Sénégal, waaye yaakaar naa bu ñu fi nekkoon tey dañ ñëw ci feetu Ndakaaru.
Ok, dama naan li duuf si nag bi xaalis tuñ, te xam naa émission lan war a def.
Waaw, loolu mooy yoon.
Première réussir, deuxième réussir, lan moo war a nekk défi yi prochainement? Parce que tamit Sénégal war nga ko képp, est-ce que jotul tam nga attaquer l'international?
Waa, loolu de ñun ñu ngi ci yoon yi. Li koy def mooy liggéey, dañuy liggéey rek ba yoon taxaw. Amoon nañ fi ay yoon, Yàlla def mu yàqu, ñu liggéeyaat ba ñëwaat ku def confirmation. Dañuy ñaan Yàlla rek yoon yooyu ubbeekuwaat, ñu tegu. Ñun pare nañ, te chaque jour comme ay ndaw lañ rek, dañuy liggéey rek di sant ñëpp. Tey ñu ngi ñëw Grand Théâtre bi fees ba Grand Théâtre tëj seen porte, gars yi yor seen ay billets nekk ci biti. Te démb doon tey dañ doon wax est-ce que duñ jël esplanade, mais xam nga boo ñemewul rek, te yàgg naa ko wax, jëli naa li des. Yaakaar naa.
Est-ce que troisième édition du esplanade?
Waa, bu mu amee bu mu bett kenn, parce que dañ ko liggéey, bu fi jaree ñu ñëw fi dañ ko def, te suñu xel yëpp fa lañ ko teg. Waaw, soo moytul daal troisième édition bi, bu soobee Yàlla. Ah, bu Yàlla mayewul nangul li mu maye, ci esplanade bi lañ koy def, incha Allah.
Incha Allah, défi la, perspective la, comme ni ma ko waxee woon rek. Ah, xale yi suñ tegoo ci siraay moom nii la. Parfois da ngay gis groupe yi trois personnes, quatre personnes lay nekk, mais un groupe de près de 40 personnes ñu tegu ci yoon, déggoo leen ci dara. Dama naan Yàlla ak moom mii la rek. Lamine, ma lay gërëm di la jaajëfal également tamit, te naan la jàppal rek. Parfois tamit diriger ay xale yombul vraiment tamit. Mbokk yi, damay terminer fii man tamit rek, ah, parce que tamit on a vu un spectacle de haute facture, de belle chorégraphie, de beaux duos, yooyu yëpp am na fi. Xam naa nag dinañ ñëw dëkk suñu micro gi nga xam te mooy tête de file Asiko Family muy Baxaw. En attendant vraiment tamit di jaajëfal xale yi, di jaajëfal ñi nekkoon à l'organisation, di leen jox dig daje ba semaine prochaine également tamit pour mun a terminer en beauté avec Baxaw et Asiko Family. Jërë ngeen jëf.
Dak Medina,